محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Bismillahi rahmaani wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yawma xarafata balsasin yasara li muyassiru al-asiri maxtaaru liya bila masiri. Yasara li muyassiru al-asiri maxtaaruhu liya bila masiri. Wala laxiinu li siwaaya mudbira bima ala sar yadu mudabara ma tawaja'a al-makaarihi liya baaxin haba bi sikrihi wa waliya anu raditu wa huwa anni radi bila makaari'a wala amradi rada li xayri ji'ati saytaana man tayabal mamara wal awtaana farra li xayri ji'ati laxiinu yasuuxu li xayrina almuxiinu hadiyati min al ilahi wa nabi kulliyati safar wa safatun bi tawfi aadin xaadahu al ilhaamu qad abdaya li maalun bi'aamu badal li al yawma bi rabbil xuyabu aasani mimman xala wa xuyibu laa yatawajjahu li nafi muthibu ani ma'a makari wa taabu saadati bi xayri maawin kutibat wa kawni al abdal xadim xad sabat sakara li muyassirul asiri maxtaaruhu liya bila masiri. Sakara li muyassirul asiri maxtaaruhu liya bila masiri. Addi Sëriñ Saalihu.
Ndeysaan, jërëjëf Sëriñ Ismaïla ci njàng mu am solo moomu nga indi ci xasida yi. Mu mel ni tey dañoo ñëwoon fii ci premier rajab gi ci kër Sëriñ Saalihu. Suñ sañoon ñëw nga ñëwal ñu ci am solo bis bi, maanaam am solo bis bi ak Serigne Saliou Mbacke nan la daan dundalee premier rajab gi, Serigne Ismaïla.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdou Lahad. Tey ñu ngi teew fii ci kër Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Serigne bi di ko yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu mel ne si Abdou Lahad, bis bi day bisu pas-pas, di bis bu yéeme, di bis boo xam ne du bis bu réunion, du bis bu ñuy réunion, du bis bu ñuy woote, waaye bisu pas-pas la, bis boo xam ne pas-pas moo fi indi murid yi. Mu doon bis boo xam ne wax nañ ne Serigne Saliou Mbacke bis bu mu fonkoon la, boo xam ne daan nañ ci daje di jàng xasida, di jàng alxuraan, bu ngoonee mu ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi daan teew. Comme bis la boo xam ne daal bisu biir la, bis bu yéeme la boo xam ne ku fi teew rek pas-pas sa digganteeg sëriñ bi moo la fi indi, waaye du caagi ne sax dañ laa woo téléphone wala dañ la ko message wala dara, waaye yëg-yëg moo fi indi murid yi nga fi gis nii yëpp. Nga xam ne loolu day feeñ sax ci bernde yi fiy teew, nga xam ne façon bernde yu wuute te bari lay doon, ngir bis la boo xam ne duñ daje naan lu ñuy rey ci nag wala lu ñuy jënd ci ceeb, waaye kenn ku ne yaa ci am yëg-yëg, pas-pas ak na nga cay demee ci wàllum xéewal yeeg bernde yi. Loolu moo waral day bari lool te wuute.
Jërëjëf sëñ Ismaïla. Mu mel ni Serigne Saliou Mbacke wax nañ ne daan nañ dundal bis bi moom lu yaatoo yaatu njëkk muy ñibbi àjjana. Serigne Saliou Mbacke naka la daan dundalee bis bi, ak nga ñëwal ñu ci Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo daan dundal bis bi, sëñ Ismaïla.
Waaw, Serigne Saliou Mbacke nin ko murid yëpp xamee rek, mu doon koo xam ne dafa dajale woon mbooloo muy daara ju ne mu yoroon fa, wax nañ ne 10 nit bañ ba bis ñu recensé daara yi, wax ko ne ko daara ju ne am na 1000 nit, muy mu kon mu mel ne benn bu mu fa amoon bu ne jur na 1000. Te loolu rek du waa daara ja, waaye ñun xale yi nga xam ne ci kër yi lañ yeewoo sax bari na ci ñoo xam ne ñu ci bari ñëpp daanaka tout tànk yi ci bari dongay Serigne Saliou lañ, ci defar Serigne Saliou lañ defaroo. Kon daal xam naa ne bis bi doon na bis boo xamante si nii noonu ma la ko waxee rek, bis la boo xam ne pas-pas lañ ci am, di ci teew, di ko jéem a dundal ni ko sëriñ bi bëggee, waaye mel na ne sax lott nañ ci xam ci dara. Waaye bis la boo xam ne wóor nañu ne pas-pas ak yëg-yëg ak itte dañ ko ci yëg bu baax a baax a baax ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy benn fanub rajab. Wax na ne it bis la bu sëriñ Saalihu fonk, ngir ne sëriñ bu mag bi ci la sanc Tuubaa. Ñu wax ne sëriñ Saalihu sax wax nañ ne daaraam yëpp mel na ne ci bis yii la ko sanc, muy benn fanu rajab. Ndax am na ku ma nettali ne ma même sëriñ bi bu bis bi mosaani ñëw sax amul lum sanc, donte day wëlbati ab lalam ngir barkeeloo ko ci tàmbalik bis bi, daan na ko def.
Kon ñu déggee ci ne bis bi képp ku ko mën rek dee ci tàmbali dara ak loo mën di tàmbali, boo ko mënee dee ko tàmbali ci bis bi, ndax bis bu Serigne Saliou fonkoon la ci di ci tàmbali dara, rawatina di ci def bis bu màgg bi nga xam ne booba ba léegi murid yi ñi ngi koy dundal. Nga xam ne ku yëgul woon bis booba xamoo ko sax, da nga judd sëriñ bi tawféexe la nga am yëg-yëg ak pas-pasu ànd ak murid yi ci di dundal bis bi te doo xam sax lu tax. Bari na fi murid yi ngeen di gis ñoo ngi mën a ci yem ci bis bi, lu baree bari xamuñ ko ci, waaye dañ ciy am itte, am ci pas-pas di ko teewee ngir jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke moom.
Sëñ Ismaïla, lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte ñëw ci bis bi, loo leen di soññ?
Waaw, bu ñëwee rek ñu xam li leen fi indi, xam ne sëriñ bi li taxoon mu woote ko bokk na ci jàng alxuraan ak xasida yi ak sikrullah ak tudd yàlla. Loolu dong moo sababu bis bi. Bu loolu jàllee bernde. Kon loolu damay soññ saa bopp ak mboolem ko nangoo tàbbi ci biir, bu ñëwee rek ñu nekk ca loola, muy teewlu ci alxuraan ji, xasida yi, sikrullah ak berne. Mel ne daal noonu la ko sëriñ bi daan dundalee ba yeewee jot, wax nañ ne daan na ñëw yeewi mbooloo mi.
Jërëjëf sëñ Ismaïla ci kaddu yu am solo loolu. Xasida yi am na solo, mat na, matale na. Kaddu yi am na solo, mat na, matale na. Ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu, yàlla na leen sama borom defal ak dégg ak topp ci barkeb Serigne Saliou. Kon jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.